Nga xam ne melal na boppam ne meloom ak melo yonent yi ko jiitu woon, sallallahu alayhi wa alayhim ajmain, dafa mel ni melo benn néeg boo xam ne dañ koo defar tabax ba mu rafet, waaye mu des barab boo xam ne benn móol moo ko war a mottali. Ku romb rek ne ndaw néeg bu rafet, bu taxutoo nag móol bee nga xam ne moo fa wàññeeku, mu ne man maay móol boobu. Yonent boobu nga xam ne moom moo wax ne innama ana rahmatun muhdaat, man yërmaande laa bu Yàlla maye. Yàlla yërmaande googu ñëpp la ko may, yërmaande goo xam ne ñëpp xañ nañ ci. Yërmaande googu moom la ñuy xéewloo di wane suñ sant Yàlla ci yónni gim ñu yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahim daana wax ne gàmmu mën nañ koo jëlee ci laaye ji nga xam ne Yàlla def na yonent bi wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaadak. Danaa la nettali ci xissaay yonent yi la jiitu woon loo xam ne danañ ci saxalee sa gëm Yàlla, dolli ci sa gëm Yàlla. Bàyyi mu ne bu fekkee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koy dëgëralee ci nettali ko xissaay yonent yi ko jiitu woon, kon ñun bu ñu nettalee xissaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xissaay sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg-dëgg suñ gëm Yàlla dana dolleeku ci loolu. Ndax jotaay bu ñuy waxee xam-xam, jotaay dolleeku gëm Yàlla la. Jotaay bu ñuy ziyaarante ngir Yàlla, jotaay dolleeku gëm Yàlla la. Jotaay bu ñuy taggee ay madaih rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di wax ay jikkoom yu màgg yi, ndax nit lum réeree noonoo ko, waaye lum xam te fekk ko mu nekk lu mat naka ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa mat ci jikkoom, mat ci bindam, mat ci jikkoom, mat ci jàngaleem, mat ci lépp loo xam ne ñëwee na ko te doomi aadama soxla ko, te doomi aadama du mat mukk lu may mu jokkoo jikko yu mag yooyu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñëwee. Danañ jàngee ci moom yërmaande bi nga xam ne mën nañ koo am ak ñun suñ bopp. Nit war naa am yërmaande ak boppam, ndax mooy du dugal boppam ci dara loo xam ne nii daf koy sànk tey wala mu sànk ko ëllëg. Nit war naa am yërmaande ak njabootam, mooy mu teg leen ci yoon bi nga xam ne qu anfusakum wa ahlikum naara la Yàlla wax, na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot safara. War a am yërmaande ak dëkkandooram, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jibril dañu di ma dénk xaqi dëkkandoor ci dëkkandooram ba ma foog ne dëkkandoor dana donn dëkkandooram. Dañ ci amee yërmaande bi nga xam ne moom la ñuy jëflanteeg ci suñu peuple, danañ ci am yar, danañ ci am modestie, danañ ci am bépp jikko boo xam ne nii nit bu ko amee rek dana nekk citoyen bu baax, waaye nit bu ko amee dana nekk dëkkandoor bu baax, nit bu ko amee dana nekk waajur bu baax, nit bu ko amee dana nekk doom ju baax, nit bu ko amee dana nekk mbokk mu baax, nit bu ko amee dana nekk jëkkër ju baax, nit bu ko amee dana nekk jabar ju baax, nit bu ko amee dana nekk mag ju baax, nit bu ko amee dana nekk rakk ju baax. Te bu loolu yépp baaxee rek ñi am àddina boo xam ne nii àddina bu baax la. Loolu moo taxoon a jug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw pour sauver àddina yépp. Moo tax weeri juddoom dëgg-dëgg xéewal la pour jullit ñépp, xéewal la pour àddina yépp. Waaye am na ñoo xam ne nangu nañ xéewal googu, di ko bàyyi xel, di ko fuuglu, di feeñal seen sant Yàlla ci bés boobu, di ko feeñal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko feeñal ci jàngale siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko feeñal ci jàng ahadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko feeñal ci jàng alquran, di ko feeñal ci jéem a xam naka la yonent sallallahu alayhi wa sallam dundee woon, ñi war koo roy, ndax moom la ñu Yàlla sant ñu roy ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara Allaha kasiran. Di ko dundal ci tudd Yàlla boobu nga xam ne aaya bii ñu wax dafa wax ne war ngeen a am ngeen royukaay bu rafet ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye royukaay boobu mu ngi ñëwal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm àllaaxira, tey tudd Yàlla lu bëri. Ñu xam ne kon tudd Yàlla lu bëri bokk na ci li nga xam ne dana jàngal nit ki naka lay royee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu googu moom la Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu baaxoo woon di ko def, gannaawam xalifaam yépp, ba tey jii ci loxo xalifa Cheikh Mouhamad El Mahi, ñi fas yéene def ko koñ niñ ko daan defee, jokkoog alquran, ndax mu ngi fas yéene di def tafsir bi nga xam ne mu ngi ko doon def, jokkoog ahadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé doon jàngee ci jumaa ji, delloowaat nit ñi ci makaarim axlaaq rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jokkoowaat ak xol yi Ci ni nga xam ne madaaix yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin mu ngi koy jàng, waaye jokkoowaat ak jullit ñi ci lele ñam, jokkoowaat ak nit ñi ci maye jàmm bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko: ayul islaami afdalu? Qaala: an tutima taama wa taqra assalaama ala man arafta wa ala man lam taarif. Mooy ngay lele ñam ak maye jàmm ci koo xam ak koo xamul. Kon ñu ngi fàttali suñ bopp, di fàttali mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi dëkkoo Medina, ñi xam ne ñoom ñoo war a tatagal gan ñi, te gani yonent Yàlla Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Gan gu nekk ci lislaam am na xàq, rawatina gan goo xam ne nii nag dafa bàyyi këram te mënoon a gàmmu këram ñëw ci sa kër, bàyyi néegam mënoon a gàmmoo néegam ñëw ci sa néeg. Yàlla ubbil la buntu nga mën a lele ñam, Yàlla ubbil la buntu nga mën a maye jàmm. Maye jàmm googu nañ ko may nit ñi ba buñ amul dara lu ñu leen jox sax, ñu jox leen ko ci kàddu gu rafet. Ñu ngi ñaan autorité yi ñi yombalal gan ñi seen yoon yi ñëw, ñi nga xam ne ñu ngi ñëwee ci yooni suuf ak ñi nga xamee ñu ngi ñëwee ci yooni kaw, ñi jugee Mauritanie, ñi jaar Kidira, ñi jaar Mali, yoon wi nga xam ne nit ñaa ngi fay jaar rek bu ñëw fii. Ñi xam ne événement la boo xam ne nii dëgg-dëgg événement religieux la, waaye mën nañoo wax ne tourisme la boo xam ne nii tim dana dellu ci Sénégal ci ay xiw, ci njëriñ, ci zahir ak ci baatin. Ndax nit ñi bu ñuy tukki, la gën a sell ca lañ seeni bagage moom la ñuy ànd ak sellal seen xol ñëw. Te Baye Niass radiallahu anhu daana wax ne waa Sénégal war nañoo fonk gan, ndax lu baax liñ am yépp gan ñi ñoo ñu ko indil, islam bi gan ñi ñoo ñu ko indil, tariqa bi gan ñi ñoo ñu ko indil. Te ñun xam nañ ne teral gan ci lislaam la bokk. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm àlaxira, na nga teral sa gan. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu. Gëm Yàlla, gëm àlaxira, na teral dëkkandooram. Te gan yëpp bu ñu xasee ba ñëw dañuy nekk ay dëkkandoor ba bu gàmmu di paasee. Nañ xadul gàmmu gi ci pare xol yi pour jël dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne gàmmu gi lépp, sëriñ bi ak ñu koy dimbale ci taxawaay bi yépp, liggéey bi li ca gën a màgg rek mooy delloo nit ñi ci axlaaqiyaat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ pare xol yi ndax dénkaane yooyu am ci xol yi barab. Nañ pare néeg yi, nañ pare kër yi, nañ pare mbedd yi pour feeñal suñ kontaante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan ci feeñ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu feeñal sa gërëm Yàlla la, te gërëm Yàlla mooy yokk xewali àddina, xewali alaxira. Ñu ngi ndokkeel suñu bopp, ñu ngi ndokkeel àddina yépp. Di ngi waxaat la Cheikh Ibrahima waxoon: hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, hilaalun bada linnadirina jamaaluhu, hilaalu rabiin fihi jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu.